طلبت مولد النبي من أسسي كتابتي وقاد لي من جمسسي.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala ali beytihi al kiram at-tayyibin at-tahirin zawi ridwani wa tamkin wa man iqtafa ala atharihim ila yawmi ddin wa radiyallahu an habibina wa qudwatina Cheikh Ahmad al Khadim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak i saxaabaam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di jiital ci nuyu yi ak siyaar yi alxalifa al am li taifa al muridiya as Cheikh Mamadil Muntaxa al Basir, di ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala may ko fan wu gudd wa ànd ak wér-gu-yaram, ba naa li nga xam ne moom la naal ci lislaam ak ci yoonu murit may gële yëpp te ñu ànd ko ak moom. Ñuy dellusiwaat rek ci seen bi di Alxadimiya, ci si ñeenteelu jataay ñu doon waxtaane ci jataay yële jàll ci diggante sëriñ bi ak gàmmu. Xam naa tey nag dañuy andi rek lenn ci ay wax yoo xamante ni borom xam-xam yu mag wax nañ ko ci gàmmu ak taxawaay yi nga xam ne moom lañ ci amoon. Mu doon loo xam ne nag xëy na buñ ko waxee moom baatub gàmmu muy baatub mawlid moom la arab di wax, waaye wax nañ ne baatu gàmmu du baatu wolof, baatu séeréer la. Liñ ci jublu rek mooy mbooloo moo xam ne dañuy dajaloo ci benn barab di jàng alquranul karim ak di way ay xasaayid yoo xamante ni dañ ci tàgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Xasida yam day yëngal xol yi, jëme leen ci jëf lu baax, waaye tamit jëme leen ci jëf jëf ju leen di jariñ ëllëg yamal xiyaam. Ànd nag ak di berndeel ñi nga xam ne ñoo fa teew di dundal guddi gi. Loolu nag dañ koy def ngir bég ci gane jamono gi nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam gane woon jamono, waaye dañ koy def tamit ngir dundal ko ak di ko fàttaliku ak di waxtaane ay jaar-jaaram moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Su ko defee wax nañ ne ki nga xam ne moo njëkk a gàmmu mooy buur bi ñu tuddee Malik al Muzaffar. Malik al Muzaffar moom mu nekkoon na nit ku baax, nekkoon ab sunniyu. Al imam Az-Zahabi mi nga xam ne borom xam bu mag la, seedeel na ko ay seede yu rafet, wax ci moom wax ju rafet. Ibnu Kasir mi nga xam ne moom it borom xamam bu mag la woon, bu siiw la, wax na ci moom wax yu rafet a rafet. Moom sax day wax ne kenn la woon ci ñi nga xam ne ñoo gënoon a tabe, doonoon na tamit ci sang yi nga xam ne Yàlla borom subhaanahu wa taala boole woon na ko ci buur yu tedd yi. Mu am ay jeexintal yu rafet yoo xamante ni bàyyi na ko ginnaawam. Mu ne moom moomu doonoon na koo xam ne daan na def saabu weeru gàmmu ñëwee mu koy dundal, di ko feete feet goo xamante ni feet gu xumb lay doon, gu yaatoo yaatu. Mu ne nekkoon na ab sang, nekkoon na di ko jàmbaare, nekkoon na tamit koo xamante ni tijji na ay dëkk yu bëree bëri ngir tasaare fa lislaam. Doonoon ko am xel, doonoon ko maandu, doonoon koo xamante ni borom xam-xam la woon. Waaye nañ ne ki nga xam ne moo njëkk a taalif ci lu jëm ci gàmmu di ko saxal mooy al allaama al muhaddis al maliki Abul Xataab Omar Ibnu Hasan al Kalbi, muy tanwir at tanwiru fi mawlidil basir. Téere boobu nga xam ne téere bu am solo la jëm ci naka lañ war a gàmmoo ak yenn ci ay tegtal ak ay firnde yu wane na lu am solo loo xamante ni jullit yi war nañ koo def. Su ko defee nag xëy na bala ñoo ñëw ci lenn ci wax yooyu nga xam ne borom xam yi wax nañ ko, dana aaja nag ñu leeral tomb boo xamante ni xëy na mat naa leeral. Ndax gàmmu borom xam yi bu yàgg ba léegi ñu ngi ciy wax, am ñu jàpp ne gàmmu biddaa la, am ñu jàpp ne gàmmu du biddaa, donte ne sax am na ñoom te ni dañoo wax ne moom mën naa doon biddaa, waaye même bu doonee biddaa tamit biddaa bu rafet lay doon, donte ne am na ñu jàpp ne biddaa bu rafet ak biddaa bu ñaaw amut ci diine, bépp biddaa rek moom ci ak sànkute lay jëm. Ñi nga xam ne nag dañoo jàpp ne gàmmu biddaa la si seeni tegtal, léeg-léeg dañuy tegtaloo xadis bi nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu salaam wax ne kullu bidaatin dalaala wa kullu dalaalatin finnaar, bépp bidaa ak sànku la, te ak sànku day jëmale nit ki sawara, wala iyaasu billahi taala. Ba tey bokk na ci seen tegtal mooy dañuy wax ne bu fekkoon ne lu baax la, saxaaba yi nga xam ne ñoo doon jamonoonte ak yonent bi alayhi salaatu salaam ñoo ñu gën a bëgg yonente bi, kon danañ ko def. Waaye nag ñaar yooyu dañuy wax ne ñàkk gi nga xam ne moom la ko yonente bi ñàkk a def, comme dajale nit ñi di gàmmu, donte ne moom sax borom am dañuy wax ne daan na def saabu bisu altine ñëwee da ko daan woor. Bañ ko laajee ne ko lu tax nga koy woor, mu ne bis boobu ci laa gane woon jamono, wax ci ay wax yu bëree bëri. Kon day mel ne woor gim ci doon woor di ci jublu woon sant Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Kon day mel ne yonent bi moom ci boppam moo njëkk a gàmmu laataa kenn di gàmmu.
Waaye bu dee kullu bidaatin dalaala, kullu googu buñ delloo ci mantiq, kullu dafay am ay maanaa yu bëree bëri yoo xamante ni dañu ko firi. Moo tax ku ci mel ne al imam an-Nawawi rahimahullahu taala, ci bi muy firi saxiixu imam Muslim, daa wax ne kullu googu jubluwuñ ci ne mbooleem bidaa yépp ak sànkute la, waaye xaalibul bidaa mooy li gën a not ci bidaa yi, du caagi ne bidaa yépp ak sànkute la. Bu dee tamit lee ñu wax ne saxaaba yi ñoo ñu gënoon a xër ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, xëy na ñoom Yàlla dogal na ci seeni jamono ñoom defuñu ko, waaye bi nga xamee ne yonent bi alayhi salaatu salaam jóge na fi ba ci ñetteelu siècle bi, ci la jullit yi tàmbali di def saabu weeru gàmmu ñëwee, rawante nag bis bi nga xam ne wala guddi gi nga xam ne ci la yonent bi alayhi salaatu salaam ganee jamono, ñu koy dundal ci anam goo xamante ni lañ cey def lépp dara lu ci génn lislaam amul, mooy julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam ak tagg yonent bi alayhi salaatu salaam ak waxtaane jaar-jaar yonent bi alayhi salaatu salaam ak berneel muy leele aw ñam ak yeneen baax-baax yi nga xam ne jullit yi danañ ko ci def. Kon li ci mat a bàyyi xel rek, lenn ci borom xam day wax ne at tarku la yadullu alal xaraam, mooy yonent bi bàyyi dara bañ koo def du tegtale na rek bàyyi gim ko bàyyi day wane ne lee daa araam. Te it ñuy bàyyi xel ne masala la boo xamante ni xëy na léeg-léeg du jar yenn coow yi, ndax comme que masala ijtihaadiya la, borom xam yi ku ci nekk am na gis-gis bu mu ci gis, am na tamit ay xalaat yu mu ci am, am borom xam yu mag yoo xamante ni saxal nañ ko ci seeni téere, dëgëral ko, andil ko ay lay. Kon ñi jàpp ne xëy na gàmmu dagan na, ñoom am nañ ay cëslaay yuñ mën a sukkandiku. Ñi nga xam ne tamit xëy na dañoo jàpp ne gàmmu daganut, ñoom it am nañ xëy na ay cëslaay yoo xamante ni ca la ñuy sukkandiku. Te dañuy wax ne laa inkaara fil masailil ijtihaadiya, masail yi nga xam ne dañ cee war a ijtihaad, nga xam ne ak farlu la, ku ci nekk da nga ciy joxe sa xalaat, daanaka fa moom inkaar du fa am, muy weddi, ku ci ne mën naa jàpp xalaat bi nga xam ne moom la jàpp. Te yenn problème yi mën naa bañ a am, du jar bu ñëwee ñuy sànnante xeer, di waxante lu ñaaw ak yoo xamante ni daanaka du ko jar. Ndax Sëñ Tuubaa moom gis-gis bi mu ci amee, moom daa jàpp ne gàmm dafa war, ndax li mu wax taadimuhu yanxatimu ala zawi taqaddumi, mooy màggal ko ak dundal ko dafa war ci ñi nga xam ne ñoo jiite ay mbooloo. Baatu bi yanxatimu la jëfandikoo. Kon moom gis-gis boobu la ci amee, ñi jiite mbooloo ñoom dañoo war a gàmm di ko dundal, ànd ak seeni taalibe. Waaye nag buñ koy dundal it, ñu dundal ko ci anam ga nga xam ne dañ koy dëppale ak sunna. Taadimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bi hisdiyaadul minnati li muxlisin muazzami. Kon dundal ko ci sunna mooy teg ko ci yoon. Buñ ko defee moo ñuy womat jëmee ñu ci àjjana, waaye tamit moo ñuy dolli ay xéewal ñeel ki nga xam ne moom bi mu koy dundal da ko dundal boole ko ak sellal ak ragal Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Kon xëy na borom xam-xam yi liñ ci wax bari na, danañ ci tànn ñenn rek ñoo xam ne ay borom xam-xam yu mag lañ, yu ràññiku lool. Ku ci mel ne al imam as-Suyuti mi nga xam ne moom lañ daan dàkkantele Ibnul Kutub, Yàlla na ko Yàlla borom bi subhanahu wa taala dolli ay leer, muy borom xam bu mag boo xam ne wax na ci téereem boobu nga xam ne mooy Husnul Maqsad fi amalil mawlid, ne wax ne cosaanu gàmmu dëgg-dëgg mooy liñ ciy def mooy dajaloo gi nga xam ne moom la nit ñi di dajaloo di jàng la jàppale ci alquranul karim ak di nettali ay nettali yoo xamante ni dafay tàmbalee ci tàmbalimaa yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak li nga xam ne xew na ci ak gane jamonoom ci ay kéemtaan. Su ko defee ginnaaw ba nag ñu tàllal ay ndab yoo xamante ni dañ koy séddale nit ñi jëfandikoo ci, nga xam ne daal ñoom duñ ci dolli dara. Bu loolu jàllee moo wax ne moom de da ko jàppee mu bokk ci biddaa yu rafet yi nga xam ne ki koy def Yàlla borom bi subhaanahu wa taala dina ko ci fay tiyaaba, ngir li nga xam ne moo ci nekk ci màggal dayob yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak feeñal mbégte ci gane gi nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam gane jamono. Mu waxaat ba tey ne sopp nañ ci ñun ñuy feeñal ak cant ci gane gi nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu salaam gane jamono, ak di dajaloo di berneel aw ñam ak xeeti jaamu Yàlla yu mel noonu. Wax na ci ay wax yu bëree bëri. Bu dee Ibnu Abidin moom bi muy saraa téere bi nga xam ne mooy Mawlid bu Ibnul Xajar, moom daa wax ne xamal ne bokk na ci bidaa yi nga xam ne dañ koo rafetal, muy bidaa yi nga xam ne dafa nekk yu ñu gërëm, mooy def gàmm, mooy gàmm, mooy màggal ko ci boppam, nga xam ne ci la yonent bi alayhi salaatu salaam gane woon jamono. Ku ci mel ne Ibnul Xaaj moom it di borom xam bu mag, wax ne bokk na ci màggal yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy bég ci guddi gi nga xam ne ci la ganee jamono ak jàng mawlid. Mawlid nag téere la boo xamante ni day jëm ci histoire yonent bi alayhi salaatu wasalaam, lu mel ne mawlid albarzanji ak yu xeetoog yooyu. Al imam an-Nawawi moom it wax na ci wax joo xamante ni wax ju am solo la, Waane bokk na ci bidaa yi gën a rafet yi nga xam ne sos nañ ko ci suñuy jamono, mooy li nga xam ne dañ koy def ci bis bi nga xam ne moo dëppoo ak gane jamono gi Yonent bi alayhi salaatu salaam. Gane bis boobu nit ñi dañ ci saraxe, di ci digle lu baax, di ci feeñal mbégte, waaye loolu lépp day wane bëgg gi nga xam ne moom lañ bëgg Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye boo jëlee tamit ku ci mel ne al imam Ahmad al Qustalaani mi nga xam ne moo sara al Buxaari ci téereem bi nga xam ne moo jëm ci lu aju ci jaar-jaar Yonent bi alayhi salaatu salaam, muy al mawaahibu alladuniya, wax na ci ne Yàlla na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala yërëm cam si nga xam ne dafa dundal guddi yi nga xam ne mooy guddi gane jamono gi Yonent bi alayhi salaatu salaam, mu jàppee ko feet, dundal ko ci anam gi nga xamee ne moom lañ ko taamoo. Kon moom it wax na ci wax yu am solo. Waaye ba tey it suñ ñëwee ci yenn ci borom xam-xam yi nga xam ne wax nañ ci lu aju ci gàmmu, ku ci mel ne sëñ Fallou, discours boobu mu defoon jëmee ko ci màggal Touba ci jamono yi nga xam ne mi ngi doog a toog rek, waxoon na wax ju am solo ju am te ni mëneef na caa déggee li war a tax dëgg-dëgg ñuy gàmmu. Bi mu waxee ne amul sikki sàkka ci képp koo xamante ni xam nga xam-xamu siira, mu jaar-jaar Yonent bi alayhi salaatu salaam, ne kat màggal yenn bis yi dafa doon mbir moo xamante ni dañ koo digle ci mbooleem diine yépp ci jamono bu yàgg ba jamono jii ñu toll. Mu ne nag amul benn bis bu ñuy màggal di ko dundal lu dul ne am na sabab bu ko waral. Mu ne bu dee lu mel ne Tabaski, ku dee xam ne ne sabab bi mi ngi dellu ci li doxoon diggante yonte Yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam ak doomam ja Ismaayil nga xam ne moom la suñ borom digaloon mu rendi ko. Bu dee lu mel ne gàmmu, mu ne li tax ñu koy dundal mooy feeñ gi nga xam ne moom la ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam feeñ. Te yonente bi moom kat mooy sababu gépp xéewal goo xamante ni Yàlla borom bi subhaanahu wa taala xéewale na ko jaam ñi. Kon ci loolu lay bànqaasoo, ci lay balluloo, ci lay génnee màggal yi nga xam ne moom la ñuy màggal ak a dundal gane jamonoog lenn ci nit Yàlla yu baax yi ak borom xam-xam yi, comme ni nga xamee noonu lañ koy defee ci penku ak sowu. Waaye nag mu wax ca wax ju am solo, loolu nag buñ koy def ci sart benn fo, benn caaxaan bañ caa am. Kon nañ ko dundal ci jàng alquranul karim ak tudd Yàlla borom bi subhaanahu wa taala ci xeet tudd Yàlla yi ñu xam, ak jàng ay xasaayit ak leele aw ñam ñeel ñi nga xam ne ñooy ñi ñàkk, muy fuqaraaw yi ak masaakin yi ak ñi nga xam ne ñoo di ay jirim, jokk ci ak mbokk, siyaare gaa yu baax yi ak lu mel noonu. Nga xam ne kon ci gàmmu, ci màggal la doon wax, waaye na gàmmu te nii nga xam ne noonu la wax ñu war koo màggalee mooy ni nga xam ne noonu lañ war a gàmmoo. Su ko defee nag jëmmi gàmmu ki koy def mëneef na caa génnloo génnee ay mbir yu bëree bëri. Mooy ki koy def day wane bég gim bég ci gane jamono gi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te day mel ne bég ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam képp ku di ab jullit war na koo def, ndax moom Yàlla daf ko yónni mu doon yërmaane ñeel ci xeet wépp. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, yónni wuñ la lu dul ngir nga nekk yërmaane ñeel jaam ñëpp. Te bég ci moom alquranul karim wax na qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu. Kon ci ngëneelu Yàlla borom bi subhanahu wa taala ak yërmaaneem ci loolu ngeen war a bég. Kon Yàlla daa mel ne dañoo digal ñu bég ci yërmaaneem, waaye dañoo digal ñu bég ci ngëneel loolu nga xam ne mooy ngëneel li gën a mag ak yërmaaneem gi gën a mag, te kooku mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye dundal gàmmu tamit day mel ne mi ngi mel ne yaa ngi dundal lenn ci symbole yi nga xam ne lislaam da ko am, te suñ borom wax na ci alquranul karim wa man yuazim sha'air Allahi fa innaha min taqwal qulub. Képp koo xamante ni yaa ngi dundal symbole yooyu nga xam ne lislaam daf koo am, na la wér ne yaa ngi def loo xamante ni dana la jural ak ragal Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Ñetteel bi mooy dundal gi nga xam ne moom la ñuy dundal gàmmu, day mel ne occasion la ngir ñu mën a julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te Yàlla borom bi subhanahu wa taala dafa digal jullit yi ñuy baril lu ñuy julli ci moom, te julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ku ne xam ne ne farata la, te Yàlla moo ko digle jiitu ca moom ak i malaakaam ñu koy def, wax ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kon day mel ne dajaloo gi ñuy dajaloo, saa buñ dajaloo rek ngir yonent bi alayhi salaatu wasalaam, def na kañ yonent bi, def na julli ci moom ay yoon yu bëree bëree bëri, te it def na waxtaane lu bëree bëri ci loo xam ne dina jëm ci histoire am. Waaye bokk na ci tamit ci yi nga xam ne war naa tax ñu gàmmu dëgg-dëgg, mooy gàmmu Day mel ne ñi koy def ñi ngi gaaral seen bopp aw yiwu rëy rëy rëy, ndax suñ xoolee ki nga xam ne mooy Abu Lahab di bàyyi tax ci yonent bi alayhi salaatu salaam, ku ne xam ne ne saabu bisub altine ñëwee suñ borom dana ko wàññil mbugal ma nga xam ne moom la koy mbugal ca sawara, te dara waralu ko lu dut keroog bi nga xamee ne yonent bi alayhi salaatu salaam suñ borom dogal na mu gane jamono, jaamam boobee di Suwayba ba mu ñëwee di ko nettali dafa bég ba goreel ko, te boobu yonent bi alayhi salaatu salaam nekkagul ab yonente, te moom ab yéefar la. Su fekkee ne moom la lool di jariñ, kon keneen ku dut ab yéefar moo ci gën a yay. Te ñu bàyyi xel ne tamit yonent bi alayhi salaatu salaam, comme niñ ko waxee woon ci ginnaaw, daan na màggal bis bi mu ganee jamono, waaye daan sant Yàlla borom bi subhaanahu wa taala ci xéewal gu rëy gi nga xam ne moom la ko xéewale, tànn ko def ko mu doon ab yonente, tànn ko tamit def ko mu doon koo xamante ni mooy ki mujj ci yonente yi. Waaye loolu li muy wane rek mooy bis la boo xamante ni bis bu màgg la, ndax rod na ci hadis ñu jëlee ci Abu Qatada al Ansari, mu ne laaj nañ yonent bi alayhi salaatu salaam ne ko lan moo tax ngay woor bisub altine? Mu ne bis boobu ci laa gane jamono, te bis boobu ci la Yàlla borom bi subhaanahu wa taala wàccee wax yu ci man. Kon day mel ne bis la bu am solo boo xamante ni mat naa dundal, waaye bis la bu am solo boo xamante ni képp ku di ab julli daal war ngaa bàyyi xel am solo gi nga xam ne moom la am solo, bañ di ko sàgganee wala bañ ko jàppee comme yeneen bis yi nga xam ne xëy na bokkut ak moom. Sëñ Saalihu waxoon na wax ju am solo di wax ne yamale bisub gàmmu ak bis yi ko jiitu wala bis yi ñëw ginnaawam, képp koo xamante ni am ngam xel loolu waroo ko def. Kon kenn waru koo yemale ak benn bis. Bis la boom te ni su ñëwee nañ koy dundal, waaye nañ ciy def ay jaamu Yàlla yi nga xam ne moom lañ santaane te dëppale ko ak sunna, mooy li nga xam ne moo ñuy jariñ. Kon daal xëy na lii mooy li nga xam ne moom lañ bëggoon a tënk. Lépp loo xamante ni leer na ci Yàlla la, lépp loo xamante ni dëng na ci doomu aadama la ak ñàkk matam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
طلبت مولد النبي من أسسي كتابتي وقاد لي من جمسسي.